أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Tamit waxtaan tamit ci li nga xamante ni tamit actualité la. Muy combat Niang bu Ndaw ak Ama Neex. Combat bi ñëwagul waaye coow li bëri na. Yàggul dara def nañ face to face. Ñoom ñaar ba nar cee xeex.
Waaw.
Laalante nañ sax. Combat bi nan nga gisee?
Seetaan naa benn vidéo ñu Ama Neex mu ne Niang bu Ndaw da koo saaga.
Waaw.
Ne yaay mu ngi Makka. Ñaa daa juum de. Nit ki ak lu mu mënti mel mel mel, yaru giñ la xame woon ak teggin bu bul ko soppi.
Ok.
Parce que ala xelmu bi la adab, xam-xam teggin. Ñëpp dañ ne woon Niang bu Ndaw dafa yaru. Na tënk foofu. Parce que Ama Neex tey làmb la. Ama Neex moo ko mag ci at, moo ko mag ci làmb. Te doyen la. Te sans làmb nit du mag, nit du saaga ko la mag. Dañu waxante dëgg. Tey Ama Neex dafa ay ci gone. Niang bu Ndaw lu muy def na wóor.
Ok.
Ama Neex mu ngeeg fiir boo xam bu kum ko fiir, balaa ngaa xool fi nga balaa ngaa xool tëdd.
Ok.
Gis nga Ama Neex fi mu jaar ak Lac Rose. Jaar fa ak fi mu jaar ak Boy Niang. Jaar fa ak Lac Rose. Jaar fa ak Boy Bawal ku ko gën a ës.
Bébé Diène.
Jaar fa ak Bébé Diène. Kon mbër mu mel noonu boo ko amee jox ko cër.
Ndax mbër boo ko respecté wul rek war nga koo mën a daan.
Mbër boo ko respecté wul dina la daan ba romb la. Bébé Diène joxu woon cër Ama Neex. Moo tax gis nga benn waas lañ ko def. Moom nag bu joxul cër Ama Neex, benn waas lañ koy def.
Ok.
Te naa la wax benn wax. Ñaari mbër yee niroo bëri.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ñoom ñaar yëpp ay fiirkat lañ. Bo ñaar deux fiir lay bëree ak plaqué. Ama Neex plaqué lay bëree ak mbëkk. Ñoom ñaar bu at bu suuflee bu ñu xeexee, bu ñu dajee ci suuf, ku njëkk tibb sa morom mën nga koo daan.
Ñaa est-ce que am na droit def erreur ci làmb ji?
Ñaa bu defee erreur lu mu waaye di ñaar defet ci xale.
Waaw.
Musu bëgg naaru laay la.
Fu mu ko nar a yóbbu?
Ah, delluwaat defi BFEM. Day defet BFEM de. Passé na bac contre Zarko. Mu baaxul. Mu ñëwaat def bac, mu waa ñëwaat contre Ama Neex war a defaat bac amul. Bu amulee day defaat BFEM. Waa day dem si gone yi.
Day redoubler.
Day redoubler kay. Day delluwaat classe ba terminal.
Du nekk fu mu nekkoon ba tey wala?
Déedéet. Mbër xam nga làmb ji léegi mooy làmb business rek. Waaye gis nga am na ci génération boo yoo xam ne yu bari war ñu woon bëre grand combat.
Ok.
Boo xoolee ñoom Balla Gaye, Gouye Gui, Eumeu Sène, Modou Lo, dañoo bëre lu mat ay 6 combats wala 7.
Ok.
Doogu bëre grand combat.
Ok.
Ñii léegi nag 4 combats ngay bëre wala 3, mbooloo mi topp la ñu ne spécial.
Ok. Ok.
Jox la ñaari màgget nga daan. Ñu xëy jox la benn xale bu coriace comme yow mu daan la.
Ok.
Say supporter di jooy fekk fa nga jaar nga war a jaarul. Nañ bàyyi naxante beeg politique bi, làmb ji daa am politique. Politique bi mooy boo amee buzz, am riir, loo wax rek la promoteur yi wax.
Mais léegi la am coow la de ak mobilisation.
Waaw. Moo tax nag ci coow la ak mobilisation bi nag mënoo cee xam ndaanaan. Te gis nga ku ci bëgg ñu fay la 20 millions, di nga jël ponkal.
Ok.
Mbër yu ndaw ndawaan yi yëpp nekk guñ mbër. Mbër yi am 4 combats, 6 combats, 8 combats, 10 bëre ay poids légers amagu nekk guñ mbër de.
Ok.
Mbër xam nga fan la? Boo duggee kuuru 12 millions, 15 millions, foofu la ñuy waxee mbër nga.
Ok.
Waaye combat de 1 million 800 mille yi, 2 millions, 3 millions, nekk goo mbër.
Ok.
Na mbëri bàyyi xam ne mbëri na mbëri xam ne ñu tàmbaleeguñu sax.
Ok, mais coach, su tey jii Niang Ndaw nu mu signature, loolu bu ko indee, est-ce que mënul am mbégteel ci làmb?
Ama neex lay bëre laa la wax. Te ama neex daa ay ci gone te du ñeexum ñebbe. Ama neex gone ku jàpp daa màgget da ngay nax sa bopp.
Ok.
Ñoom ama neex duñu ay mag. Xëy na làmb moo waxul dëgg rek. Tey ama neex ñaata defet la fi am? Guy gi ko fi daan ak Ama Baldé, n'est-ce pas? Tey boo xoolee ama neex bëri na ay 19 combats wala 20, ñaari defet la am. Kooku mën ngaa wax ni laar la, mën ngaa wax cuune la. Te Ama Baldé daan na ama neex, jaadu na. Guy gi daan na ama neex, jaadu na, parce que ñoo tolloon génération. Léegi xoolal ni ma rangalee booy ndaw yi.
Ok.
Léegi nag ku xeeb xal mu lakk sab daay.
Ok.
Xal boo ko xeebee mu lakk sab daay.
Waaw. Ban stratégie la ama neex war a aborder li nga xamante ne mooy làmbam moog Niang bu Ndaw?
Ama neex ndéef la. Xam nga ndéef? Waaw.
Waaw.
Xam nga ndéef?
Mooy lan?
Ndéef mooy puubu nag. Buñ ko weeree ba mu wow, def ko xal.
Waaw. Waaw.
Da nga koy def, day nekk xal.
Waaw.
Gëmm. Nga yaakaar daa gëmm, ay boo ko joggee. Loolu mooy ndéef.
Ok.
Ndéef xam nga boo demee ci dëkku pël yi, ñoom dañuy jël dayu nag yi weer ko ba mu wow, di ko toggee.
Waaw. Waaw.
Léegi ndéef lay gëmm nii, nga yaakaar ni daa fay.
Waaw.
Ay boo ko joggee. Ama neex ndéef la ci biir géew. Buy lewtoo di déplacé da nga ragal, waaye gis nga bu la fiiree, boo rëccee Yàlla ñëw.
Si diggante mag Niang bu Ndaw, xeex am na ci wàll.
Ñaabu Ndaw daa war a xeex woo ama neex ci xeex. Yëm ko riñaan, parce que moom riñaan la man. Man Ñaabu Ndaw siyaat naa ko ay carrière am, siyaat naa ci lu bëri. Song la, mbëru songkat la. Waaw, ama neex songkat la. Booy ñaar deux songkat la. Ku njëkk a xeex njëkk a song yaay daan.
Ok.
Waaw. Ama neex lu muy bëre song. Ñaar deux lu muy bëre song. Kuy daan?
Ok.
Ku njëkk a song yaay daan. Parce que loolu laa leen xame.
Macha Allah.
Mosuma gis ñaar deux mbot. Mosuma gis mu xattar bi. Ama neex mosuma gis mu xattar bi. Mosuma gis mu mbot. Takk laa ko xamee ak riñaan ak rapidité.
Ok.
Waa léegi nag ñoom ñaar ñooñu bu kurpeñ jógee, ku ci njëkk a songu songu bu baax mën ngaa daan sa morom.
Waaw. Ku si jël sa coup morom mënul yàq sa làmb.
Non, kurpeñ moom muy ama neex ak muy ñaar deux, ku ne sa mâchoire c'est interdit.
Ok.
Uppercut c'est interdit.
Ok.
Ñi lay jàngal boxe, bu dee xam nañ boxe, liñ lay njëkk a tax mooy kore sa mâchoire baaxut.
Ok.
C'est interdit. Uppercut c'est interdit.
Ok.
Day yàq làmb.
Ñaa war na diis ci làmb ji.
Daa war a moom yaramam. Parce que bu diisee buy song ama neex, ama neex mën na koo gis. Combat bi combat rapide la. Parce que ama neex dafa rapide.
Ok.
Ama neex lu mu am poids day gaaw.
Ok.
Parce que moom bëre bu gaaw lay bëre. Mbër nag booy bëree mbër muy bëre bëre bu gaaw, yooyu da ngay bëre bëre bu gaaw. Lamb mu léegi lamb technique la. Mooy lan? Bu mbër mi nekkee waga nekkal waga. Bu nekkee dof nekkal dof. Bu nekkee nit nga nekk nit. Barki démb mu gis nga combat Mamadou Dia, Mamadou Diallo.
Ak Double Moteur.
Maa ngi ciy waxtaan ci benn émission, ñu ne ma loo ci xalaat? Ma ne ku njëkk a song yaay daan. Ku njëkk a xeex njëkk a song yaay daan. Modou Dia bëre expérience la bëre. Tokkaas na ko, daw tibb tànk bi, ne ko fa yàllax, daw takk ndigg li.
Ok.
Booy bi tëb, mu ne ko yàllax, daw jàppaat ko tànk ba, daw takk ndigg li, dàq ko ak placage.
Ok.
Muy bañ mu tegal ko 16. Maanaam boo calculé bëri na 3 temps. Ndoxtu kooku ndoxtu bëri la.
Si côté physique ndax Double Moteur pare woon na, nu nga ko gisee?
Non, Double Moteur volume bi bari na. Waaye Double Moteur dañ ko war a corriger waat. Double Moteur amul xam-xamu làmb. Boo duggoon YouTube nga calculé ay làmbam yëpp, plaqué lay daanee. Te plaqué du bëre. Plaqué.
Gën a Double amul xam-xamu.
Da ngaa mos a gis Double mbot, mbaa mu xattar bi, mbaa mu nooju, mbaa mu fàqat, mbaa mu wéy la. Man da plaqué laa ko xamee. Làmbam yi ma siyaan yëpp plaqué lay def.
Mais plaqué tamit ci làmb la bokk.
Noonu plaqué du xam-xam. Gis nga mbër moom di la ko waxaat fii. Non, c'est tet tet. Gis nga mbër moo gis ñu plaqué ko, na mu dóoree kurpeñ ba moo baaxul, wala taxawaayam moo baaxul rek. Mooy li ma wax Thiatou Yoff barki démb. Ñu toog plateau, ma ne ko xam nga lan moo la daan?
Yow pied droite ngay teg. Ñu ne waaw, te nga teg, nga jekki teg pied gauche. Ngeen xeex. Ngay reculer jiital pied droite.
Ok.
Waa ji dal ci tànk bi plaqué la.
Ok, mais coach, capitaine nu Ndakaaru nga naan ay mënul bëri, amul xam-xam nu làmb.
Capitaine Ndakaaru ak capitaine Parcelles ak capitaine Guédiawaye laa ci yemale. Man mbër mu fi def erreur man la def nga erreur, mbër mu xamul dara man a xamoo dara. Nañ bàyyi di nab nebal li ñuy wax, nañ koy wax te Yàlla tax. Mbër su mënee bëre da ngay wax mën naa bëre. Mbër su mënta bëre nga ne mënta bëre. Loolu mooy tax mbër dem jàngi xam-xam. Mënoo ne sa benn ruq rek jiital sa ñeenti booy wala sa juróom benn booy créé seen benn écurie, amoo kenn ku lay teg ci code. Mbër dañ la da ngaa war a am kët bu aay si biir entraînement mu lay corriger, di la jàngal xam-xam, di la yokkal.
Ok.
Waaye yow yaay nekk benn leader topp jiital juróom benn booy, kenn du la corriger, kenn du la defal lii.
Ok.
Looy de looy xamee xam-xam.
Mais Double, est-ce que war na nangu coach Modou Dia di ko song ñaari yoon? Parce que gis nañ Modou Dia jëloon na tànk bi, duggaat jëlaat tànk bi, est-ce que loolu war na koo nangu?
Xam nga sooy bëreeg mbër mu la ëpp expérience biir làmb, wala mu dàq laa bëre, ba pare moo la gën a rapide, moo la gën a oyof, da lay juumloo.
Ok.
Moo tax da koo chargé.
Ok.
Modou Dia da koo accéléré bi bëri rapide, juumloo ko. Parce que ba mu nee coppe tànk première action daw takk ko mu rëcc, dana ko yàllax.
Ok.
Dawat jëlaat tànk bi mu mel ni koy mbot, mu roccee ko bàyyi ko mu dëpp, mu daw takk ko. Foofu mbot xaw ma day man moom du ma duwul moteur, xaw ma doon mbot, xaw ma doon man daal comprendre ma quoi.
Ok.
Man daal xaw ma lu mu def foofu daal, l'essentiel booy bi takk na ko. Teel ko sées mu wàcc.
Mënul daanu daaneel.
Déedéet, jaaxaan ba pare di sànni fële. Laa ilaaha illallah, lamb bi gën a wóor moo bi gën a wóor moo gën a baax, bi gën a assuré moo gën a baax. Double Moteur li ma ko mën a wax mooy xale la. Na dem nekk ci écurie bu baax. Na jógee foofu mu nekk dem écurie Fass, wala mu dem écurie Bawal, écurie bi ko gën a jege.
Ok.
Fu ay mag am, wala mu dem écurie Fass. Fass ak foofu benn la.
Sorantewul.
Mu dem ay mag yor ko ñu corriger ko, jàngalaat ko lu mu xamul. Waaye ruxum boobu mu nekk nii, man tey man damaa gisul bi mu nekk ay làmb ba léegi progressé wul ci xam-xam.
Ok.
Parce que moom plaqué rek lay bëre. Xoolal contre Quench, Quench da ko corriger. Da Quench da ko corriger.
Kon dafa war a jàngaat lu bëri.
Xam-xam la war a jàngaat bu baax. Parce que dañuy waxtaan mbër. Mbër war naa mën a am juróom benn kele. Mbër mbërum pénc.
Ban ak ban?
Mbër day plaqué moom du ma ko tudd. Mbër mën naa, mbër daa war a mën paqueté, mën dëj, mën riñaan, mën fàqat, mën galgal, mën mbotti, mën fiile, mën nooju.
Ok.
Njaaytin njool la. Njaaytin mbot mënta mbot, mënta fàqat, mënta nooju, nga ne njool nga. Ngay bëreeg ndaama muy utiliser sa fort di la gàttal, ngay gàttal, di la gàttal ba mu dóor la laaw. Xam nga léegi làmb ji daa bëri gudd rëy. Daa bëri suñu làmb ji de. Gudd rëy rek ñu ne mbër nga. Il faut ñu jàng bëre. Gis nga bëre, il faut nga mbappat bi ngay am 18 ans ba 25 ans, wala bi ngay am 15 ans ba 25 ans.
Ok.
Man yor naa fii ay mbër Géejawaay, 5 ans lañ bëre mbappat.
Ok.
5 ans ba ñenn ñi ne ñenn ñi ñu ne ñoom dañuy bàyyi bëre bu ñu amul licence.
Ok.
Kon ñooñu man nañ bëre. Léegi nag licence mooy entraîné, am fulla ak fayda.
Macha Allah.
Waaye léegi da ngay mel ni porte lampe rek, mbaa nga mel ni guy gi ca jëm ñaajo fee rek ñu ne mbër nga, màgg bëre.
Ok.
Léegi nag màgg bëre yi bu ñu duggee ci làmb seen bëre day soof.
Ok.
Léegi nag sa commencement làmb dina neex. Ñu lay jox ay Assane Ron, ay Seex, ay Ibrahima ngay tocc mi ko. Léegi boo waree dugg ci kuuru 15 millions, ñu jox la mbër waada, mu corrigé la. Ñu joxaat la mbër kaamil, mu corrigé la. Ñu naan oh fekk du oo de.
Ok.
Da ngaa mokkulul.
Ok.
Ak kay. Combat boobu combat taxaw na.
Waaw.
Làmb ju neex la.
Le 27 juillet.
Waaw, Moussa Ndoye gis naa ko am na poids. Dafa am poids. Na gën a physique Moussa Ndoye. Na wàññi graisse gi tuuti. Gën a liggéey rapidité, gën a liggéey endurance. Moussa Ndoye ba dafa dem dafa desee manqué safara.
Moussa Ndoye.
Waaw. Defet yi mu am yëpp manqué safara moo ko may day def responsabilité ci biir làmb. Waaw, Moussa Ndoye bu dëggalee boppam kenn mënu ko fii ci moromam yii. Làmb nag boo fekkee da ngay ñëw ba ci biir géew nga mel ni sondeelu mbedd. Jékki rek gëm. Jartu ko. Moussa Ndoye champion la. Mbay guy gi nag du ma ko wax dara, mu wane ay preuve am.
Waaw.
Mbay guy gi mu wane ay preuve am.
Li mu wane contre Marley cette fois-ci mën na ko wane.
Fu laak fay laa koy maye. Xam nga tey mbay guy gi day wax Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko.
Waaw.
Am naa fi kër comme ñëpp.
Waaw.
Kon xam na am na li mu bëgg.
Ok.
Te bool bool yi moom kenn du la wax dama entraînement.
Ok.
Parce que ñoom dañoo paas ñëw de. Te bi ñëw ab saak lañ gàddu. Kon nag ku liggéey fii ba am fi teere, xam nga li la ko may.
Côté bëre ñoom ñaar.
Non, Moussa Ndoye moo dàq bëre mbay guy gi. Moussa Ndoye moo dàq bëre mbay guy gi.
Ci lan?
Waaye Moussa Ndoye dafa bëre moroom mbay guy gi. Lamba tar lamba tërëdi rek. Mbay guy gi champion la. Mën na bëre trop parce que daan na fi marle. Waaye Moussa Ndoye bu amoon fulla, bu demoon bu defoon li mu war a def dëgg-dëgg, kon heure bii du bëre ay ñoom mbay guy gi.
Mbaye Gouy Gui di bëreeg champion bu mel ni Moussa Ndoye, nan la war a aborder lambam?
Arbitre ne prime dox ci kaw booy bi. Duma ko dumay métti. On nga won ne kon màggetuma. Fi ma bëgg a yóbbu ci làmb nekk ma foofu.
Moussa Ndoye mooy dox.
Mooy dox ci kaw mbay guy gi. Comme ni ko Zarko def.
Ok.
Xeex ak moom. Noonu ne ko ne man màggetuma.
Ok.
Parce que mbay guy gi ci victoire la jóge.
Waaw.
Mbay guy gi mooy daa war a ñëw ne Moussa Ndoye retraite laa la jëme. Damay confirmer man xale la.
Dafa war a dëggal boppam ci làmb.
Mbay guy gi daa war a dëggal boppam. Xanaa du mbay guy gi dana mbay guy gi xanaa danga doon ne ma day daw.
Ok.
Mbay guy gi xanaa doon ma day ñëw ba ci biir làmba ji di daw.
Ok.
Moussa Ndoye daa war a ñëw confirmer. Gis nga boo passé sa xaalis dem lu mel ni États-Unis wala France entraîné 3 mois, arbitre soufflé ngay layam layame, yàq nga sab xaalis, mën ngaa toog Ndakaaru.
Macha Allah. Ada Fass ak Gouye Gui. Daanaka ñëw na ba pare le 30 juin. Boobu làmb coow li bëri na. Boobu làmb ñëpp moom la ñuy xaar, coach.
Waaw, man fenn laay xaar guy gi. Guy gi bu coriace. Mag sooy bële xare. Tëjal buntu kër. Tëj buntu véranda. Tëj buntu saal. Wàcce rido.
Ok.
Jox ko lépp. Guy gi amul lu muy perte. Ada Fass moo war a xeex ak guy gi pour jumloo ko. Waaw. Ada Fass bu jumlool guy gi du ko daan.
Ok.
Ada Fass mi il faut mu jumloo guy gi.
Ne ko bu ko jàppee làmb ji jeex de.
Loolu waxi seret la rek. Guy gi bu liggéeyee day jëlaat lambam ci place, day jëlaat wàllam ci place bi. Man maa d'accord ñii ay mag lañ, du ñu ay mag. Nañ entraîné wàcc lali, wàcc kilimi. Guy gi bu entraîné def li mu war a def, Ada Fass mënul ci moom dara. Xam nga nag guy gi ba guy gi def lu mu warut a def.
Ndax guy gi war naa nangu Ada Fass yegg ko ci ndigg?
Mukk. Guy gi daa war a taxaw, tëj buntu, tëj fenêtre, tëj véranda, wàcc rideau.
Ok.
Xaar booy bi mu ñëw mu jàpp ko.
Ok.
Guy gi noonu la war a bëree. Mag sooy bëree xale, man dama koo d'accordul fenn ci làmb.
Ok.
Mag ngay bëree xale ngay imposer xale bi.
Ok.
Dama lay bàyyi nga ñëw, yaa ma bëgg. Xam nga tey guy gi daan na Ada Fass du événement.
Ok.
Guy gi daan na Ada Fass du événement.
Ok.
Ada Fass daan na guy gi mooy événement.
Ok.
Kon du ma yàq sama énergie, du ma yàq sama doole, du ma yàkkamti.
Ok.
Dama lay jox lépp, toog di la xaar.
Changement de pied war na guy gi ci làmb ji?
Mukk. Guy kay góos lañ ko xamee, góos la jiital.
Comme dem ba ci yàgg teg pied gauche, dem ba ci yàgg changé waat pied, teg pied droite.
Loolu penalty la. Xel du jàpp ñaar.
Ok.
Xel. Loolu daan caatu yoof. Xel du jàpp ñaar. Nit li nga mëne bu ci jóg. Nit li nga mën a jóg. Gis nga mu ngi mel ni match rek. Nga def 4-3-3 ñu dóor la 4-0. Nga def 4-4-2. 4-3-3 lan la xamee.
Ok.
Da nga jàq.
Ok.
Waaw, mbër la nga mën bul ko bàyyi.
Ok.
Guy gi tey combat bi amul lu muy perte.
Ok.
Parce que combat xale la ak mag ni ñu koy waxee. Kon guy gi amul lu muy perte. Tey Ada Fass moo war a diriger combat bi bu dee dëgg la.
Ada à chaque fois buy dem song guy gi, lan la war a yóbbaale?
Xeex. Ada dafa war a xeex ak guy gi. Parce que Ada bu ñëwee jàpp guy gi jàpp, du yomb si moom.
Ok.
Bu ko guy gi teelee jàpp, du yomb si moom de. Képp ku yóbbu Ada Fass na nga ko wax ne bu la guy gi teel a jàpp.
Guy gi war naa xeex di dóor. War naa xeex di jàpp.
Guy gi daa war a jàpp doo ko xeex. Na yoot ba téye ba mu dëgër. Ràcc pied droit am.
Ok.
Lamb far gi.
Ok.
Bu nooyee mu rogganti. Bu nooyee mu rogganti. Waaw.
Dégg naa mu naan buddi, mun na buddi Ada Fass.
Lan? Guy gi bu liggéeyee li mu war a liggéey dëgg, mën naa sànni Ada Fass ginnaaw kër gi.
Ok.
Waaw. Xam nga affaire bi du secret de. Affaire bi travail la rek. Mooy liggéey, job. Teel a yeewu.
Ok.
Teel a gudd, teel a tëdd. Liggéey musculation, contact yëg din.
Ok.
Mbër mu fi bàyyi ñett yi tekkil sa ngemb.
Ok.
Mbër mu fi bàyyi musculation, yëg din, contact, mën ngaa tekki sa ngemb. Xam ne doo am doole.
Poids bi.
Mbër laa la wax.
Poids guy gi bi laa wax.
Guy gi amatul poids. Guy gi bi ma gis barki démb sol silettement. Jëmbi maa ngi toog. Bara yi ma gis ne neex na ma.
Ok.
Lu mu ci yokk day gën a baax. Ada Fass nag gis naa ko mu ngi entraîné.
Ok.
Parce que Ada Fass ñemewul lekk avance guy gi te du entraîné.
Ok.
Waaw, xel nangul loolu.
Mais coach, est-ce que guy gi war na xaar Ada Fass di ko diriger dugg ci gardam?
Gis nga man ni may kët see mbër laay analyse làmb. Man su ma yu ma yóbboon guy gi, dama naan ko amoo looy perte, amoo looy gagné.
Guy gi daan na Ada Fass de événement. Ada Fass daan na guy gi mooy événement. Mag ak xale la. Dama lay bàyyi nga juum ma corriger la. Waaye du ma la imposer dara. Damay toog di la seetaan. Fu ma xam ne kurfeñ mën na faa dugg ma roof ko fa. Téye sama bopp. Noonu la, loolu mooy làmb ji. Guy gi amul lenn lu muy perte ci combat bii nii.
Côté physique.
Non, guy gi dafa war a dem entraîner. Ada Fass dem entraîner. Guy gi xam na li yokku million. Guy gi moom kenn du ko conseillé ci làmb ci côté sport. Parce que kenn ba la jóge woon. Di lang ci Njaga Njaay bi Dakar Touba. Dem ba jënd kër tabax ko. Takk soxna. Yor oto. Soo bëggee dem États-Unis dem États-Unis. Lu koy maye?
Ku sonn sa combat nan la war a mel?
Ku sonn daanu, ku gaaw a sonn daanu. Làmb moom ku ci gaaw a sonn daanu. Te loolu sax moo jaadootul ci làmb. Mbër jàppanteeg mbër ñoon dafa jeexal.
Mais coach su jàppante daa métti.
Loolu defet la. Saa man jàpp naa bu yàggul rek mbër fii géej. Dama ko physique loo ba mu naan maa ngi wocc. Ba mu demee làmb yi ñaari jël la daan. Dafa daan booy bi arbitre na jëla mu ne ko ñëwaatal. Mu ñëw mu daan ko ne ko ñëwaatal. Xanaa loolu neex na. Te dama ko physique loo 5 heures ba 19 heures naanu ndox. Man damay wàccu. Ma ne ko wàccul yaa xam. Ba mu demee gis nga làmb ni lañ koy préparé. Looy def na metti na yàgg. Boo demee làmb ja bu gaawee bénéfice la. Bu yéexee fekk liggéey nga ko. Maam làmb xel mu neex moo ko mayewul. Làmb leen moo ci yomb mooy tey la jour combat bi, tey la ñuy bëri ji. Parce que xam musculation dafa metti, yëg din dafa metti, atelier dafa metti, contact dafa metti, takk gan xeex dafa metti. Kon lu yomb ci làmb.
Ok, ñu gis coach biir Géejawaay boo yee ngi bëree def ay preuve. Ku su mel ni ay Thiat Daouda Fall, ku su mel ni ay Youssou Ndour, ku su mel ni Sa Thiès tamit gis nañ taxawaayam ci làmb. Ñaabu Ndaw tamit gis nañ taxawaayam. Guy gi mu nekk ci benn dynamique. Ndax erreur war na ko ci làmb ji defatu guy gi, est-ce que mënul yàqal guy gi dara ci làmb?
Defet kay day yàq, defet kay day yàqal guy gi. Defet kay da koy yàqal. Te géej waaye jamono bi ñu toll nii, mbër mu fi bëre da nga war a bëre nga fexe nga daan. Parce que dañoo ne ci crise. Parce que boo xoolee géej waay instant bii Thiat Daouda Fall moo fi dugal fee. Balla Gaye mu ngi préparé. Sa Thiès defet la jóge. Kon guy gi daa war a daan. Mu xawal ñu xawal leen xale ko tuuti. Xaw a am yaakaar ci benn bu ñëwagul bi. Waaw. Maanaam defet moom muy kullu kuy mbër. Képp mbër boo gis mu takk ngem ñaanu yàlla dem bëri ji daanu. Parce que tamit dañ laa jox avance nga dem préparé. Ñaan lu fi nga war a ñaanloo am fa yaakaar. Kon tey ñaanoo yàlla ñëw ci géew bi am defet. Làmb nag ni ko olof yi waxee, ku juum daanu. Parce que làmb loo may sa morom, sa morom for ko. Làmb loo bàyyi sa morom for ko. Li gën a wër mooy naa assuré. Na xeex bi tegu ci yoon. Entraînement bi tegu ci yoon. Technique bi tegu ci yoon. Bëre bi tegu ci yoon. Loolu mooy làmb. Li nga bàyyi ko yàlla.
Am na solo coowal kalaaf ñu gis ki nga xamante ne mooy.